Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am Soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Bismillahi samiul alimi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmani rahimi. Suma salaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Sayyidil awwalina wal axirina wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Lakki gannaaw ñi sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tabarakallahu ko santaat ci kàttanam di ñu kàttan ñu del siwaat fii. Mel ni démb xaw nañu am retard, waaye bu ko defee fa tabarakallahu tey dana xaw a takku tuuti ndax liñ tafsiroon démb bu bëriwut, ndax lañ farañ pàccoon démb fa tabarakallahu des na ñi li sare am bi wax leen xisa yaak ya saaju mooy 25 yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala tere na ko. Bokk na sa yam tere moom borom bi subhaanahu wa taala si leen ci mën a limal njëkkanteeg waxtu yi. Bokk na si na bu leen yàq, ndax yàqkat mbokk seytaane la, te seytaane ku weddi boromam la. Tabarakallahu bokk na sa bu leen nay. Fa tabarakallahu bokk na sa bul yulli, dégg nga, tàllal sa dépasse bépp yulli, nee na boo ko defee danga doon ku perta. Fa tabarakallahu bokk na sa bu leen rey seen doom yi. Bokk na sa tere ñi bokkaale yéen wax sa gannaaw ak yépp. Bokk na si njaalo mu tere woon ñi ko, wax na jege sax xataa ba koy dikkee yëpp mu doon yu ñaaw. Léegi 25 yooyu lay continuer ba léegi, ñi gën leen ko leeralal, continuer xaw see xuus. Yéen ñu ngi waxoon wala taqatulu, Yàlla ne bu leen rey an nafsa bakkan, allati bakkan ba nga xamante ni aramallahu Yàlla aramal na ko de, illa bil xaqi ndara ci dëgg. Bu leen rey bakkan, mooy bakkan bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala aramal na ko, na fa tabarakallahu na buñ ko rey. Na yamala waxoon mooy denn mu génn topp weddi Yàlla, génn ci lislaam, wala mu xas yenent bi, wala mu xas alquran, wala mu xas Yàlla, wala mu rey nit, ci lañ koy door a rey. Yàlla ne woon qutila képp ko xam reyef nañ ko maslaman si tooñaange wala maslaman si tooñ, faqad jaal naa sa dëgg-dëgg def nañ li waali ñeel woy doon aji doon na kuñ rey, ñeel woy doonoon sultaanan ni dañ xërtal si rey gi, sultaana nuy kii xërtal si aji rey gi. Waaw, sultaanan mu nekk aji xërt, mu nekk ku ñu xërtal si aji rey gi. Moom daal moom man reyal, moom moo mën a jéggale, waaye moom moo mën a wax nañ ko rey. Moo tax mu ne faqad jaal wax man qutila képp koo xam reyef nañ ko maslaman si tooñ, faqad jaal naa def nañ li wali ñeel woy doonoon sultaanan ak xërtalam, dégg nga de, si aji rey gi. Wala yusrif bum jéggi do jalgati fi xalli si rey ga. Maanaam daal moom man reyal daal mbir mi si moom laaju, layoo gi si moom laaju, bum jéggi daya ba rey koo xamante ni reyuhut. Maanaam ñu reyal la kenn nga dugg sa famille ba rey si ñu du jeex, ñu gaañal la kenn nga dugg sa famille ba gaañ si ñu du jeex. Fi ne comme nu ma leen ko waxee, rey gi bëri lool, ñu mel ni ay weñ yi ñuy rey si tayef. Inoo naka moom kook ki nga xamante ni moom mañ rayal kaana nekk na man soran nekk ku ñuy dimbale. Lii buñ ko waxee kañ rayal ndimbale si kañ rayal, denn mu ne nañ ko rey wala mu jàpp diye diye gi nag bu boobaa su la bëggee jéggal ndàmpaay la nga koy jox, su ko neexee lu mu ko nu laaj la sax 2000 gëlëm, boobaa dootuñu wax ne 100 gëlëm ngay joxe. Xam nga dañ ne ko rey ni te tay ko 100 gëlëm ngay joxe, waaye fa tabarakallahu moom bu la naree jéggal ñu ne kon na joxe ndàmpaay, ndàmpaay la nag dana ëpp 100 gëlëm, bu ko neexee mooy jox ma 2000 gëlëm te doo si man dara. Mu ne wala taqrabu bu leen jege maal ci alal jirim ilaa bi lati lu si li nga xam ne yee moom axsanu moo gën a rafet. Bu leen jege alali jirim lu loo xam ne moo gën a rafet.
Ata yab loxo mbata mu jote asudoo ak dëgëram ak ñoram, mën a dem ak xalal ja te du ko yàq. Mu ne jirim yi na ngeen bu leen jege seen alal lu dul li la nga xam ne moo gën a rafet benn, ngeen di liggéey ci alal ja, alal ja di dooleek ngeen ci commerce. Mu amoon bàyyi woon fi 10 millions, ngeen ko ci liggéeyal ba keroog muy dëgëree am 40 millions ci misaal, wala denn nga ko ci dépasse, di ko ci jox li muy dundee, di ko xayma. Moom daal bul ko laal ci loo xam ne lu duhul noonu la. Kon alal jirim màgg na. Waaw foota na ngeen matale bil ahdi si dëhël wala bil ahdi si kóllëre, ndem kóllëre wante ngeen ko Yàlla ak nit ñi, ndax kóllëre dafa foor de. Fas bu ngeen ko faslante ak Yàlla ak nit ñi na ngeen ko matale de. Kuy fecc kóllëre ak Yàlla sàkk malaa gum faslante ak nit ñi nag. Inna ahda naka kóllëre kaana nekk na mosolan di lu ñuy laaj, di lu ñuy laaj kere yemal xiyam. Inna ahda naka kóllëre kaana nekk na mosolan nekk lu ñuy laaj de. Yàlla dana laaj te kóllëre de. Waaw foota na ngeen matalal kay la natt. Isa kiltum dem yéen a ngi natt. Isa kiltum dem ñu saa su ngeen di natt na ngeen matale natt de. Wasinoota ngeen peese ko mandaxe ko bi xisaasi baskil mu ànd ak mandu almustaqima bi aji jub. Saali ko loolu xayrun moo gën, waaxsanta moo gën tawilan ci waaxsan tawilan moo gën ci tawil ci alal ja de, moo gën itam ci mujj de. Waaw, wala taqfu moo gën ci alal ja de. Wala taqfu te bul taxaw maa laa xam lay sa laka ñeel la biis loolu xelmun benn xam-xam. Inna samha naka dégg wal basar ak gis wal fo, inna samha naka dégg gi wal basar ak gis gi mooy bëdi wal fuwaad ak xol bi. Kul ulaayika bépp si gaa yi kaana nekk na anu si moom masola nekk ku ñuy laaj de. Nee na tabarakallahu dégg géeg bës bët yeeg xol ba ak yëpp danañ leen laaj karo yamal xiyaam de. Kon bu waa lay doo xamante de. Wala tam si fi dul dox fil ardi si suuf si maraxan ngay sigarluhu maa di béngarluhu di béngarlu di tëb di bonde. Innaka naka yow lan taxriqa doo xotti mukk lanu lan ngi arafu nafi bi dàq ba faw la. Lan taxriqa mënoo xotti mukk arda suuf sa. Walan tabluxa te doo jot aljibaala dojot tuulan yara ji gudd doji gudd yi sax mënoo koo jot, loo xoogali xooxali mënoo koo jot. Kullu zalika bu mu si pépp si lum la tuddal noonu kaana nekk na sa yaatu ñaawteef makruhun bara buñ sib, makruhun buñ bañ inda rabbika sa borom. Mu ne lii nekk na ñaawteef buñ sib sa borom bi subhanahu wa taala, mooy dox di béngërloog ficc fecc kóllëreeg, dégg nga de, lekkale jirim yi, rey nit ak yooyu yëpp, dugg si loo warta dugg ak mooy wala taqfu maa laysa laka bi ilmun, natt natt gu ak natt natt goo xamante ni baaxut, wala ngay peese peese goo xam ne baaxut, di nax nit ñi pot ba ngay jëndee ak bi ngay jaayee duñ benn. Ah, bi ngay jëndee gën a rëy bañ ba ngay jaayee, nga xam ne boo si nattee kilo daanaka dana rëy ba mat ni kilo dibar. Nee na loolu bu leen ko def. Nee na bu ngeen moytoo lool, loolu moo gën te tabarakalaa moo gën ci alal ji. Te bul taxaw si loo xamut, ndax boo gisee mbir nga jéem saa dugg ba sa yoon far nekk sa, fa tabarakalaa yoon mën na saa fekk. Kon muy wax ne laa taqul ra'ayta walam tara, bul wax ne gis naa te gisoo. Wa samixta walam tasma, bul wax ne dégg naa te déggoo. Wa alimta walam taxlam, xam naa te xamoo. Yooyu rek moo fi nekk ci nit ñi nag fi ni gis naa gis nangam nii laa ko gisee, te fekk da koy enquête ko ko si yóbbu police taxawal ko si kanam gaa yi, suñu waxee mu ne gisuma dara. Dégg naa nangam, koo soo enquête ko mu ne dégguma dara. Ah, dégg xam naa nangam, waaye diw maa ko xam nangam nangam, koo soo enquête ko na ko yow mbir mi loo si xam, mu ne xaw ma si dara. Waaw, ci diw laa ko déggee rek wala diw laa ko gisee rek. Yooyu yëpp mu doon loo xam ne lu jara moytu la, te jëf la yu ñaaw si Yàlla. Mu ne saali ko loolu bi maa bokk na si loo xamante ni aw xaa wax yi na ko ilayka jëm si yow. Mu ne lool lii moo tuddal la mooy li nga xamante ni moom la la wax yi, waaw yow Muhammad rabb ko sa borom. Mu ne saali ko loolu mi ma bokk na si li nga xamante ni aw xaa wax yi na ko ilayka jëm si yow Muhammad rabb ko sa borom mi ne hikmat laa la mooy xereñ si waare de. Wala tajal bul def. Mu ne lii mooy li nga xam ne waxi naa la ko de, mu nekk ak xereñte si ay waare de, mooy bokk na si jikko yooyu. Mu ne wala tajal bul def maa lay ànd ak Yàlla ilaahan Yàlla axar beneen, bul jël Yàlla bokkale ko beneen Yàlla de. Dégg nga de, bu ko defee fatul xaa dana la sànni fi jahanama safara jahanama, malo mën nga doon ku ñu yadd, madhuura nga doon ku ñu dàq sori la yërmande Yàlla de.
Boo ko defee de bul jël beneen yàlla bokkale ko man de, comme ñoom lu ñuy def. Boo ko defee da nga doon kuñ yàlla, danañ la dàq nga sori yërmande yàlla de. Ama doxoran doon ku ñuy dàq nga sori yërmande yàlla de. Moo tax mu ne afa aswaakum, ndax daf leen tànnal rabbukum seen borom bil baniina si ay doom yu góor, wa taqasa mu jàpp mina malaaka ci malaaka yi inaasan ay jigéen. Inakum naka yéen la taqooloon ne ngi wax si lool xawlan waxasiyoon bi aji màgg. Mu ne ko ndax seen borom da leen tànnal yéen ay doom yu góor, jàpp malaaka yi ñii ay jigéen di ay doomam, ndax loolu ngeen bëgg a wax? Yàlla ne li ngeen di wax noonu wax la ju màgg ju rëy, bàkkaar gu rëy rëy la. Yàlla ne wala qad saraf, xam nga ñu ngi doon wax ne yàlla ñoom seen doomi góor yi lañ bëgg, bu ñu xamee doomi jigéen gas ko suul ko kay. Léegi ne malaaka yi ay jigéen lañ, ñooy doomu yàlla yi, loolu lañ doon wax. Moo tax mu ne ndax yàlla dina tànnal moom ay doom yu góor jago yu jigéen ñi. Mu ne seen wax jooju wax la joo xam ne wax ju bon la. Waaw, yàlla ne wala qad saraf naa leeral nañ fiasal ak leeral fiasal quran si ji alquran si ay misaal, leeral nañ ko si tëkku yaak digg yaak yëpp, li yasakaru ngir nañ waaru. Wa maa yasiduhum dolliwul leen moom leeral goog laa nufoora ndar ak fañ. Nee na alquran ji leeral nañ ko bépp leeral, jox nañ leen ci façon misaal bu ne, waaye dolliwul leen lu dul ak fañ walis dëgg de, maanaam dolliwul leen lu dul ak sori ak daw romb dëgg de, jéemuñu jublu dëgg de. Xul waxal ñeel leen yaa Muhammad na leen law kaana bu nekkoon maa ànd ak yàlla, maa ànd ak yàlla alaatun beneen yàlla, wala maa ànd ak yàlla alihatun yàlla, kama yaquluna comme nu ko waxee, isan kon lab taxaw dana sàkku yéeg ila silence jëm si borom xaras sabilan yoon wax ne yoon wax ne bu yàggee rek danañ songo ñoom ñaar xeex. Mu ne ndax wax leen ne leen yàlla bu fekkoon dafa ànd ak beneen yàlla, maanaam ñaari yàlla am, kon benn bi dana yéeg si ko asamaan fekk fa kenn ka ñi xuloo xeex, ndax duñ ji bu bii ne damay taw, kii ne doo fi taw, kii ne nangam, waaw, kii ne yàqal na ma sama nangam. Waaye mu ne subhaanahu tut naa sellam si loolu ñu koy melale, wa taala jomb na nga koy firee, wa taala ta jomb na amma li nga xam ne yaqoloon ñu ngi koy wax, walis li nga xam ne yaqoloon ñu ngi koy wax si ay mooy bokkaale olwan ngir ak rëy kabiran gu màgg, rëy rek leen ko tax a wax. Yàlla ne tusabbihu dina sabaloo ñeel ko, tusabbihu dina sabaloo ñeel yàlla, loo ñeel yàlla asamawaat lu nekk asamaan, asamaan yi day juróom ñaar wala àdd ak suuf, wan fii nag la nekk ci ñoom de. Wen min sayin day tukkee ci benn lëf ci mbindeef yi, illaa yusabbihu ne dafa sab lamboo sabal bi hamdi rabbi, bi hamdi sant boromam de. Dégg nga de, mu ngi naan subhanallah bi hamdihi, walakin waaye nag yéen laa tafqahuna déggu leen ko, déggu leen tasbihahum seen sàbbale de. Inoo nag moom yàlla kaana nekk na afu aliman di aji lewet, xafuran di aji jéggalaa kon ba gaaweehu leen bugal ngir ak yërmande. Mu ne lépp lu ne ci asamaan ak suuf ñu ngay sant yàlla, amul benn mbir mu yàlla bind muy lu am ruuxu ak lu am ruuxu yëpp ñu ngay sant yàlla fuñ, ñu ngay sant yàlla borom bi subhanahu wa taala fuñ toll, miir yaag yëpp fa tabarakallahu ñi ngay sant borom bi subhanahu wa taala, garab yaag ñi ngay fekk ñu ngi tooy ñu ngay sant borom, miir yi fekk ñu ngi kii ñu ngi sant borom bi subhanahu taxaw fuñ taxaw, màggatuñ defuñ dara, ñu ngi fekk daanu ñu ngi sàbbal borom bi subhanahu wa taala di ko sant. Rawatina nag bàyyi may boo si dégg mu yooxul mbaam yeeg fas yeeg xar yeeg nag yeeg yëpp, boo si dégg mu yooxu rek mu ngay sant borom bi subhanahu wa taala. Waaw, am na téere booy dem ci mel ne ay tanbihul xaafiliin, da nga gis mu lay wax sax ba wax la si ñoom ku si nekk sabar bi nga xamante ni yaa ngi koy sabal sa borom subhanahu wa taala. Dégg kon yàlla ku mën a jéggale la te ku lewet la, moo tax gaawexul leen seen ak mbugal. Waaw, moo tax ji nga wax ji ñi koy wax yàlla bu leen gaawe woon mbugal tabaarakallaa kenn du fa des ci ñoom. Waaw, mu ne way saa xarata ndem jàng alquran jaal naa def nañ bay nag sa diggante wa bay na le si nag diggante gaa ñi nga xamante ni laa yuminuuna gëmuñ bil axira si alaxira hijaaban kiiraay mastoran muy aji nëbb. Saa yoo jàng alquran Danañ def sa diggante ak diggante gaa yi nga xamante ni gëmuñ alaxira, danañ def sa diggante ñoom kiiraay ba duñ mën si dara si yow dara. Kon alxuraan ku dëkkee di jàng kenn du mën si yow dara. Ku jóg ki ngir njabar la itam ak lu mu mën a def sa kawam lay këpp. Waaw, ak ku mën a doon sa kawam lay këpp. Kon di ko saxoo di ko jàng baax na lool. Tabaarakallaahu dana la aar si lu bari, rawatina ñi nga xam ne nag dañuy wàccee kaamil ci semaine bi. Loolu ku koy def rek fa tabaarakallaahu seen borom dana la musal ci yii nii, ci yenn xeet yu bon bon yi. Wa izaa qara'ta ndem jàng alquran jaal naa dañ def bay wala saa jàng alquran jaal naa dañ def bay nag sa diggante bay na lis naag diggante gaa ñi nga xamante ni laa yum noonu gëm bi laaxira si alaxira hijaaban kiiraay ma solan mu aji nëbb ba duñ la gis. Mu jamil mu gàddoon xeer, dégg nga de, na da koy jami yenent bi, fekk yenent bi jàng alquran mu ŋaat gisul yi xamu fu yenent bi toogee. Abubakar na ko gisul la, mu ne ko déedéet gisuma. Waaw, te mu ngi laaj Abubakar yenent bi. Waaye jaal naa def nañ ala qulubihim seen xol yi ñoom gaa yooyu ak kinatan muuraay an yafqahuhu ba duñu dégg ci alquran ji dara. Wa fi asaanim te nekk na ci seen nopp yi waqran diis diis, seen nopp yaa diis mel ni dañ koo saañ. Wa iza sakatu saa fàttali ko rabu ko sa borom fi quran ci alquran wax doo moom dong, wala waxan la adbaaram donte seen gannaaw yi la, seen gannaaw la na fooran ñi fañ. Dégg nga de, saa yëpp sa fàttali ko sa borom ci alquran ji kese, wéetal ko moom kese, donte seen gannaaw nga nekk sax ñoom ñu ngi lay fañ, ñu ngi fañ alquran ji de, duñ ko nangoo déglu de. Yàlla ne nax na ñun axlamu aji xam la bi ma si lépp loo xam ne samiyoon ñu ngi koy déglu bi si loola de, di ci saboote. Isiya samiyoon na jamono joo xam ñu ngi déglu ilayka jëm si yow, jamono joo xam ñu ngi lay déglu ba ngay jàng. Yàlla nee na xam nañ la ñuy wax de. Isum daal ñoom nga waaw, wa isum te ndem ñoom najwa, ndem ñoom najwa ñu ngay deeyaale, ñu ngay deeyaale ay, dégg nga de, ne ñoom ñu ngay deeyaale. Is yaqulu ba jamono ñuy wax ba nga xam ne wax mu ngi wax asalimoona tooñkat yi de si seen deeyaale ga ne in tatabi'una déet ngeen di topp ilaa rajulan dara waa ji nga xam ne sola njabarkat la. Lañ doon wax naan ay ngeen topp leen ku dut waa ji nga xamante ni in tatabi'una topp leen ilaa rajulan dara waa ji nga xam ne ma sola njabarkat la. Loolu lañ doon wax seen deeyaale gi ne yéen daal topp leen ku dut ki nga xamante ni njabarkat la. Loolu lañ doon wax ñoom i neen bañ dajee de. Moo tax mu ne saa sakata saa fàttali ko rab ko sa borom alquran si quran wax doo moom dong, saa soo fàttali ko sa borom si alquran gi moom kese wala ala adbaaram doon seen gannaaw la na foro ñaaji fañ walis ko duñ ko déglu de. Ndax na ñun axlam aji xam lañ bi maa si la nga xamante ni yastami'un ñu ngi koy déglu bii si loola di jéem a saboote ngir lan mu ne sa kañ yastami'una jamono bi nga xam ñu ngay déglu ilayka jëm si yow seen njàng mi weesum do ndem ñoom te najwa ñu ngay deeyaale is yaqool ba nga xam ne wax na ñu ngi wax is yaqool ba nga xam dina mu wax asaalimoona tooñkat yi, wala ba nga xamante ni is yaqool ba nga xam dina wax asaalimoon tooñkat yi ne in tattabi'una topp leen illa rajulan dara waa ji nga xam ne masuuran njabarkat la. Mu ne yéen lañ doon deeyaale daal di ko yor mooy topp leen lu dul kii nga xam ne njabarkat la. Yàlla ne yaa yonent unsur xoolal kayfa dara boo naka la ñuy saddee laka ñeex la al amsaala ay misaal yi, naka la ñuy saddee ay misaal yi jëmee ko si yow, naan la njabarkat la, ngisaane kan nga, maanaam seet kan nga, woy kan nga, faddaloo sànku na, dégg nga de, si loolu ñuy wax walis ñu jub wala station na kat sabilan si benn yoon loo xam dañ jëm sa yoon woowu, ñoom daal sànku nañ, amul benn yoonu njub bu ñu mën a aw, dégg nga de. Waxaala wax na ñoom weddikat yi na isaaku naa ndax dem nekk nañ saaman yax wur faatan yi daa ji funax a ina ndax ñun la ma xonsoona dinañ dekki xalxan doon bi ndef jadiidan yaa ji bees. Ñu ne ñun ndax ñun buñ doon dee ba doon yax funax seen yax yi xomaat jaxasoo suuf si ndax danañ nekkaan mbindeef. Xul waxal na leen koonoo nekk la ni jaaratan doj aw xadiidan wala weñ aw xalqan wala mbindeef mi ma si la xamante ni yàq ma si la nga xamante ni yàq boro da ngeen ko di yàq boro dina rëy fii sudóorikum seen dënni, nekk leen ay doj wala ay weñ wala mbindeef moo xamante ni yàq boro dana màgg fi sudóorikum seen dënni, wala mu ngeen mu doon mbindeef moo xam mbindeef mu rëy la ci yéen ak nu mu mën a doon, donte dee la sax dana dee, donte ak mbindeef yi ku mu mën a doon rek dana dee. Parce que yaqaloon na ñu ngi wax man yaxiduna.
Kan moo ñuy delloo? Maanaam ne kan yuhiduna moo ñuy delloo si, waaw, kan moo ñuy delloo si dund? Xul waxal ne alla si ki nga xamante fatarakum moo leen sos awala maratin sa ngil bi yoon bi, ko moo leen di delloo de, te nekku leen xoon dara, moo leen sosoon seen biir ndey ba ngeen nekkul dara, mu ne leen fa teete leen fa ba ngeen mat doomu aadama, ngeen gene si àdduna, te moo leen di rey, moo leen di dekkilaat. Dégg nga de, asayin xidoona danañ yëngat ilayka jëm si yow ru'usum seen bopp ya, Yàlla na ko dinañ yëngat seeni bopp jëm si yow. Wa yaquluuna ñi ngi wax di saboote na mata huwa kañ la dekki gi, ñu ngi wax nag di saboote naan kañ la dekki. Xul waxal ne asa xëy na an asa amaana an yokkoon mu nekk xariban lu jege, wala asa xëy na an yokkoon mu nekk xariban lu jege. Mu leen amaana mu nekk lu jege de, moo ban bis la? Mu ne yow mooy bis bi nga xamante ni yad'ukum dañ leen xoo, fatastajibuuna te dañ sàkkoo woyu bi hamdihi ci sant ci mbiri sin borom. Wa qiila waxee na wala alhamdu ci sariya ba. Gis nga ko ñi ne ko nag kañ la dekki pour ñaawal ko rek, mooy leen xëy na aji jege la, mooy bis bi nga xam ne dana leen xoo te yéen ñëpp ay xëyu. Waaw, su ko defee watasunuuna te da ngeen njort ne in labistum saxu leen si àddina ilaa qalilan dara lu néew, da ngeen di njort ne sax yéen àddina saxu leen foon lu dul diir bu gàtt, doonte dund bi yàggoon na fii si ñoom, waaye buñ xasee dekk dañ naan ñun fii est-ce que ñëwuñ fi démb sax. Waaw, xoolal waa asaabul kahf 300 at ya teg tolli 9 at ya si sa bu dee sa xamariya la 300 at la, bu dee samsiya toll 9 at dolleeku na si. Xoolal Xuseyru mooy Yàlla mi nelaw loo woon 100 at. Gis nga ku si nekk ba nga jógee da nga defee ne tey démb nga fi tëdd wala barki démb. Waaw, moo tax mun wa tas noona te da ngeen jot su boobaa in labistum saxu leen ci àddina ilaa qalilan dara lu néew. Ngir lan? Ngir tiitaange gi nga xamante ni gis nañ ko. Waaw, tiitaange gi nga xam ne yéen a ngi koy gis mooy tax ngeen naan ngeen jàpp ni yéen fii yàggu leen noonu ci àddina. Waqul waxal yow yeneen bi li ibaadi ñeel sama jaam yu gëm yi, yaqulu ñi wax, dégg nga de, ñeel yéeféer yi, yaqulu ñi wax allati la nga xam ne hiya moom axsanu moo gën a rafet. Waxal sama jaam yi ñi wax kàddu yi nga xam ne moo gën a rafet, ndax ina seytaan nag seytaana yansuq dana mu yàq baynum seen diggante. Ina seytaan nag seytaana kaana nekk na aduwan noon mu binan bi aji biir lil insaani ñeel doomu aadama bi. Nee na wala nga ne kaan nekk na aduwan noon, ina seytaan nag seytaana kaan nekk na aduwan noon lil insaani ñeel doomu aadama mu binan mi aji biir. Waaw, si diggante noonoo ba mu ne sama jaami wax leen ñu gëm na leen ñuy wax li gën a rafet ci wax ji, dégg nga de. Wal kalimatu lati hiya ahsanu hiya mooy moo ne rabbukum seen borom axlamu aji xam la bikum ci yéen, in yasha bu ko soobee yarhamukum mu yërëm leen ci tuub ak gëm. Bu ngeen tuubee ak gëm, borom subhaanahu wa taala xam na seen lépp, bu ko neexee mu yërëm leen ci ngeen tuubee bu ngeen gëmee. Awin yasha wala sax bu ko soobee, yaa awin yasha bu ko soobee yarhamukum mu yërëm leen. Awin yasha wala bu ko soobee sax yu'azibukum mu mbugal leen ci deelee ngeen dee ci kéeféer. Dégg nga de, loolu yëpp Yàlla la. Waaw, bu ko neexee mu yërëm leen, bu ko neexee mu rey leen ngeen dee ci kéeféer. Wa ma arsalnaaka yónni wuñ la alayhim ci ñoom wakiilan ngay aji wët. Waaw, yónni wuñ leen nga doon alayhim ci ñoom. Wa ma arsalnaaka yónni wuñ la wakiilan ngay aji wët alayhim ci ñoom, yónni wuñ la ngay doon koo xam ne ku leen di wëtt la de. Ñoom daal woo leen buñ ko mun ñoo xam lii nag avant ñuy digle xeex la, ba ay xeex bi wàccee lii folli ko. Waaw, wara bu ko te sa borom axlam aji xam la bi man fi samawaati nekk ci li nga xam ne bi man si li nga xam ne fi samawaati nekk na si asamaan wala àdd ak suuf. Borom bi xam na lu ne si asamaan. Wa rabbuka te sa borom axlam aji xam la bi man ci lépp loo xamante ni lépp koo xamante ni fi samawaat nekk na si asamaan fi wala àdd ak suuf, lépp lu si nekk borom bi subhaanahu wa taala xam na ko. Waaw, wala qad fadal naa gën a leen baxda nabiina leen si yenent yi ala baxdin si leen, gën a leen si yenent yi si leen.
Waaw, ne xam na lépp ne si asamaan ak suuf, dara réeru ko si, waaye moo gënale leen ci yeneen yi ci leen, mooy si jagleel leen ay ngëneel. Musa Yàlla jagleel na ko mu wax ak Yàlla, Ibrahima Yàlla jagleel na ko xarit, Muhammad Yàlla jagleel na ko mu rañaan, kon moom moo leen ëpp garaat, mu dem fekki ko. Musa dafa wax ak Yàlla rek te gisu ko. Waaw, bari na coow nag, waaye Yàlla lan taraani la wax. Kon lan googu boo si sukkandikoo rek jaru yarante. Lan xarafu nafi la boo xam day dàq abadan ba faw, kenn mënu koo indi yóbboo ko lam wala laa. Bu doon lam wala laa mën ngaa lay, waaye fa tabarakallahu lan la si lan si grammaire, lan si grammaire mooy lii mënta nekk. Waaw, Musa wax na ak Yàlla, Ibrahima xarit Yàlla mooy xaritu Yàlla yi, Yàlla leen ko jagleel. Muhammad Yàlla rañaanee ko mu fekk ci ko sa pays bu sell ba. Yàlla ne waatee naa jox nañ Daawuda sabuuran, téere bu ñu wax sabuur. Jox nañ itam Daawuda sabuur, ñu jaglee ko ko. Xul waxal ñeel leen ne uddon woo leen alis na gaa ñi nga xamante ni saamtun lay ngeen ne ñooy seen Yàlla, ñooy Yàlla yi min dooni walis ma. Mu ne wax leen na leen nañ xoo seen Yàlla yi nga xam ne mooy seen Yàlla yi te walis ma. Waaw, nañ xoo seen Yàlla yi lu mel ni ni ñuy xooye Yàlla di ko bokkaale ak man, lu mel ni malaayka yi ak Isa ak Xuseyru mañ doon wax. Fa tabarakallahu, Xuseyru mi mooy ki nga xamante ni moo romboon dëkk ba aw kalasi mara ala qaryatin wa hiya qaawiyatun ala urusiha qala anna yuhyi hazihi llahu ba'da mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata amin summa ba'asahu qala kam labisa qala labisa yawman aw ba'da yawmin qala bal labisa mi'ata amin. Nga topp ko waaye ba jeex. Moom la Yàlla nelaw la woon 100 at, laaj ko kañ nga fi tëdd, mu ne ko démb la wala bët ki démb. Daa te fekk nelaw na fa 100 at. Dafa romboon benn dëkk boo xam ne Yàlla alak na leen, mu xool dëkk ba ràpp gent, mu ne lii naka lay dundaate? Yàlla na ko kaay nag ma wan la sama mbir, nga xam ne dekki mën naa ne. Yàlla dekki rey ko, mu nelaw fa 100 at, Yàlla dekkil ko, mbaam ma deena ba doon yax, Yàlla formé at mbaam mu mel na meloon. Loolu lépp ci kàttan Yàlla la. Bu Yàlla na nag seen ñooñ ngeen leen di wax na ñoom ngeen bokkaale, xoolee leen ñi ñëw, dégg nga, walis ma, man duma si bokk, dégg nga. Bu ko defee falaayam ni ko na manuñ kas. Moo tax mu ne odon xul waxal ñeel leen odon woo leen alis na gaa ñi nga xamante ni saamtum yee lay ngeen ne ñooy Yàlla yi min dooni walis ma, ne ñooy seen Yàlla, bàyyi ma man, woo leen leen ñi ñëw, dégg nga. Falaayam ni ko na mënuñ, woo leen leen bàyyi ma ñoom rek ñi ñëw. Falaayam ni ko na mënuñ kas fa duri wuññi lor ankum si yéen. Waaw, mënuñe wuññi lor si yéen, wala tax wi lanta mënuñe wëlbati dara. Waaw, mënuñe soppi dara si yéen. Waaw, walaaki yooyu gaay la si mooy gaay ñi nga xam ne yeddoona yéen ngi xoo, yéen ngi xoo ñeel leen. Wala ulaayka yooyu la gaay ales ne mooy gaay ñi nga xam ne yeddoona yéen a ngi koy xoo ne ñooy seen Yàlla. Mu ne gaay yooyu de yabtaxoona ñu ngi sàkku ilaa rabbihim jëm seen borom, ay humbu mu si ñoom di seet aqrabu ko gën a jege. Gaay yooyu ngeen di xooye Yàlla mooy malaaka yi ak Iisaa ak Useyr, ñoom de ku si nekk yaa ngay seet ku gën a jege sa morom Yàlla de. Wa yarjoo te ñu ngi yaakaar raxmato yërmande Yàlla, wa yaqaafoona te ñu ngi ragal xasaaboo mbugalam de. Waaw, mu ne gaay yooyu ngeen di xooye Yàlla topp leen, mu ne ñooñ de ku si nekk mu ngi sàkku jëm si boromam de. Waaw, ilaa rabbi jëm si boromam de, yabtaxoon mu ngi sàkku ilaa rabbi jëm si boromam de alwasilata ak jege. Waaw, ay bu mu si ñoom mu ngay seet aqrabu ko gën a jege de. Wayar joota ñu ngay wayar joona te ñu ngay yaakaar rax, waaw, wayar joona te ñu ngay yaakaar raxmatoo yërmandem, yërmande borom bi. Wa yaqaafoona te ñu ngi ragal xasaaboo mbugalam de. Gaa yooyu ngeen di woo, dégg nga, gaa yooyu nga xam ne yéen a ngi leen di jaamu, wala nga ne ulaayka yooyu la gaa yi gaa ñi nga xamante ni yaddoona yéen ngi leen di jaamu, wala ngeen leen di wooye Yàlla. Nee na yabtaxoona ñu ngi sàkk laar bi jëm seen borom alwasilatu jege, ayum bu mu si ñoom mu ngay seet aqrabu ko gën a jege boromam de. Dégg nga de, mooy ñooñ noon ngeen di xooye Yàlla de. Wayar joo Te ñu ngi yaakaar joona, te ñu ngi yaakaar rahmatu yërmande Yàlla de, te dañuy yaakaar rahmatu yërmande Yàlla de. Wa yaqaafoona, te dañuy ragal ñoom asaaba mbugalam de. Ñoom de ñu ngi ragal Yàlla fuñ toll, te yaakaar, ñu ngi yaakaar yërmande Yàlla, ragal mbugalam. Ina asaaba rabbika, nag sa borom, kaana nekk na maxsuuran, doon ni ñu terewu si ñi, doon aji terewu si ñi. Ñi mu wax la ñi ni ngeen di wax waaye Yàlla mooy malaayka yi Isaa Xuseyru, ñi mbugalum Yàlla du dal ci seen kaw de, mbugalum Yàlla kay si yéen la jëm. Yàlla ne wa in min qaryatin, déet benn dëkk, déet tukkee si benn dëkk ba xamante ni ilaa naxlu ndaara ñun moxli ko xalak nañ dëkk ba xablal yawmal xiyaamati, njëkk yawmal xiyaam si rey leen. Déet benn dëkk lu dul ne ñun, amul benn dëkk lu dul ne ñun alak nañ waa dëkk ba njëkk yawmal xiyaam, mooy rey leen. Aw mu'azibuha, wala ñi mbugal ñooñ dëkk ba asaaban sadida, mbugal mu tar si rey leen. Kasaalika na ko noon, comme niñ ko bindee, alak leen njëkk yawmal xiyaam, wala ñu mbugal leen mbugal mu tar si rey leen. Kaan nekk na saalika lool fi kitaab yi, si téere bi mooy lawhul maxfuus. Kaan nekk fi kitaab téere bi mu di lawhul maxfuus mastoran, di nekk lu ñu bind. Nee na nekk na loo xam ne luñ bind la ci lawhul maxfuus. Dañ noon ñii danañ leen alak njëkk yawmal xiyaam, ñii danañ leen rey, danañ leen mbugal, kon mbugal mu tar, rey leen. Wa maa manaxanaa, terewuñ an nursila ba yónni, ndax xam nga dañ da wax naa yeneen ci lu tax yónnewuñ ci yow kawteef. Yonent Yàlla Saalu joxoon nañ ko gëlëm ga, Musa xeet wa, lu ne ñu wax. Léegi nag Isa gis nga taabal ga, li lu ne ñu wax. Wa tabarakallahu, ñu ne lu tax kéemaan yi da yeneen yi daan andi joxuñ la ko. Yàlla ne wa maa manaxanaa, terewuñ an nursila ba yebal bil ayaat ci kawteef ila an kasaba, lu de weddina biyaa ci kawteef go al awaloon way njëkk yi. Maanaam kawteef moom du luñ terew di ko bàyyi de, di ko yónnee de, waaye nag kawteef dañu bañ ngeen, maanaam ila an kasaba lu weddi nag biyaa ci kawteef awaloon ñu njëkk, awaloon ñu njëkk ñi de, al awaloon ñu njëkk ña. Maanaam kawteef googu daal maanaam mooy wàcc na rek, mooy weddi ngeen ko comme ñu njëkk ña rek, mooy bañ leen yónnee kawteef ñi al ñi weddi ko, Yàlla xëy ak leen. Moo tax mu ne maa mën a xanaa terewuñu an nursila ba yebal bil ayaat ci kawteef ila an kasaba lu weddi na ko biyaa ci kawteef googu al awaloon lu duñu njëkk ñi rek. Waaw, terewuñu yónnee kawteef, waaye kawteef guñ tere du ngeen ci def lu ne, da ngeen koy weddi comme ñu njëkk ña rek. Waaw, ñun waa Màkka waatee na jox nañ Samoda, dégg nga de, naqata kawteef mooy gëlëm ga sa saaliwu musiratan bi aji leer. Fasalamoo ñi daldi tooñ weddi biyaa ci kawteef googu. Wama nursilu, Yàlla ne yebaluñ bil ayaati ci benn kawteef ilaa taxwifan ndar ak xuppe ñeel jaam ña ndax ñi bañ gëm. Mu ne amul benn kawteef bu ñuy yebal lu ne dañ koo def ngir xuppe jaam yi jaaree sa gëm. Wa fàttalikul isqul naa boo waxee lakka ñeel la ina rabuka nag sa borom ahaata aji peeg la bi naasi si nit ñi. Dégg nga de, fàttaliku ba sa borom waxee na aji peeg la nit ñëpp, ñëpp xam nañ leen, lépp lu waaye def borom nee na xam na ko. Waaye nag na nga ba xel ne borom bi moo lay musal ci ñoom. Wama jaxal naa ba nga xamante ni ay bi ñu bëgg a jàng nag, ba nga xamante ni rañaane na ba ñëw nag, fa tabarakallahu waa mbooloom Quraysin ma jóg ñëw, mu ne leen dem naa baytul maqdis ñëw. Mu ne leen seen njëgg ma sax romb naa ko, njëgg ma ngeen yónnoon saam pour mu wuti bagage, te njëgg ma demoon na lu yàgg ñëwut. Jox leen ci ay tegtal, mu ne leen bu ngeen jant penk bu ngeen xool sax gis njëgg maa ngay ñëw. Bañ xoolee seen jant penk rek ñu ne njëgg maa nga. Tabaarakallaahu yi yëpp Walid ibn Mughira na lii yëpp njabar la. Waaw, gannaaw loolu kay du njabar, ay gëlëm yi ñu ñëw ay nit war leen te bokk ci yéen kay.
Yëpp dañ ko doon joxe misaal rek ne ko ndax sin njëgg ma romb nga ko ma jëmoon sax, mu ne waaw romb naa ko kay, léegi tey sax nga gis ñaa ci tabarakalaahu. Lépp misaal yi ñu laaj yëpp mu wax ko. Walid ibn Mughira mi gënoon a sonn Yonent bi, nga xam ne moom doomu njaalo la woon, moom mu ne ko lii daal njabar la. Waaw, moom la Yàlla di wax si nii. Mu ne wama jaxal naa defuñ arruxiya te gis gi allati gi nga xamante ni aray naaka war nañ la ko, wala nga ne wama jaxal naa defuñ arruxiya gis gi nga arruya gis gi allati gi nga xamante ni aray naaka war nañ la ko si guddi rañaan gi li nga fa gis. Waaw, nee na defuñ ko illaa fitnatan ndara fitna lu dul fitna li naa si ñeel nit ñi, mooy waa Màkka, mooy bi nga xamante ni weddi nañ ko. Mu ne loolu daal ne loolu nga leen di wan yëpp defuñ ko lu ay fitna si ñoom de, sa rañaan goog ñi defal la tabaarakallaahu, muy laleetu Israa gi ak li nga xam ne war nañ la ko fa, ñoom defuñ ko lu dul fitna si ñoom de, ndax dañ koy weddi. Waa sajarata mal'unata ak garab gu ñu rëbb ja fil qur'aan si alquran mooy sàqoom, ak garab gu nga xam dañ ko rëbb si alquran mooy sàqoom. Ñoom ñu ne garab nu muy saxee si safara, mu ngi sa safaraay jahim, ñu ne ja garab nu muy saxalee si saxee si safara te lakkut, loolu kàttanu Yàlla la, boo ko neexee Yàlla du lakk. Moo tax mu ne wa sajara mal'unata ak garab gu ñu rëbb ga fil qur'aan ci alquran, yooyu yëpp def nañ ko fitnatan mu nekk fitna lahum ñeel leen, yooyu yëpp def nañ ko mu nekk fitna ñeel leen de. Yàlla ne wa nuxawifuhum dañ leen ragalloo, danañ leen ragalloo xupp leen, waaye fa ma yasiduhum de mu leen dolli seen dolliwul leen ci ragal goog ñi leen di ragalloo illaa tuxyaanan ndara ak sànkute kabiran gu màgg, ak sànkute rek la leen jural. Waaw, ak sànkute la leen jural. Yàlla mu ne lii fitna laa ko def ci ñoom. Waaw, sa te gis gi nga xamante ni li nga xam ne war nañ la ko nga gis ko, tabaarakallaahu defuñ ko lu dul fitna si ñoom ndax duñ ko gëm. Ak garab gi nga xamante ni garab gu sàqoom la, doom yi dafa naqari, ku buñ leen tàbbalee safara moom la ñuy lekk. Tabaarakallaahu nee na def na ko muy fitna ñeel leen, mu ne loolu ne da koy def ngir ragal loo leen, wa nuqifuhum te ngir mu ragal loo leen ci fitna goog, waaye ragal loolu Yàlla def pour ñu ragal Yàlla na fa maa yasiduhum dolliwul leen illaa tuxyaanan ndara ak sànkute kabiran bu mag, ak sànkute rek la leen dolli. Mu ne ko wax fàttalikul isxul naa boo waxee lil malaakati ñeel malaaka yi na isjudu wala usjudu sujootal leen li aadama ñeel aadama sujoot ak lunku, dégg nga de. Fa sajadu sujoon na ñoom, sujoon na ñoom malaaka yëpp illaa iblisan ndara iblis, bam lu iblis bam des iblis, istisnaaw munqati la. Xaala wax na asjud ndax damay sujootal am sa tasbix li ma ñeel ki nga xamante ni xalaqta bind nga ko tiinan ci ban, ndax damay sujootal ki nga xamante ni wala num doyloo si moo tax mu def am sa tasbix na asjudu ndax damay sujootal li ma ñeel ki nga xamante ni xalaqta bind nga ko tiinan ci ban, dégg nga de, ndax damay sujootal kook. Xaala wax na moom iblis araytaka gis naa la, araytaka ndax dooma solo kon xaala wax na moom iblis na araytaka ndax dooma solo ansa kii ale ci mooy ki nga xamante ni karamta gënale nga ko ale ci man, dégg nga de, dégg nga de. Xaala wax na araytaka ndax dooma solo ansa kii ale ci ki nga xamante ni karamta gënale nga ko ale ci man, ndax tabarakallahu kii ngay wax na mu sujootal, ndax kii dama xamal ndax kii danga koo gënale ci man wala déet, ba tax nga naan nag moo naa ko sujootal. Mu ne layn aqartani wallahi ndem yéexee nga ma ilaa yawmi qiyaamat jëmbe bis penc, dégg nga, laax tànni kana danaa faagaagal suriyatuhu ay sëtam. Mu ne ko wallahi boo ma muñale ba bis penc danaa faagaagal ay sëtam de. Xaala wax na moom Yàlla taala mu kawe ma ñeel iblis na ko isab demal Dem ba waxtu wañuy wal buftu ba wal bu njëkk ba ma ray la. Waaw, yawmal qiyaamati bu ko waxee dee jeex na di. Moo tax Yàlla xam nga fa ilaa yawmi yub'asuuna waxoon na ko fi mu ñëwaat na ilaa yawmil qiyaama, Yàlla na ko dee dema isaab demal. Waaw, boobu bis ba ñuy wal buftu ba wal bu njëkk ba, foofu laa lay reyee. Bu ko defee nag su boobaa Yàlla na ko fa man tabi'aka, képp koo xam ne topp na la, minum tukkee si ñoom ci ay sëtam yooyu, fee ne jaanama naka jaanama jasaaukum mooy seen fay de. Dégg nga de, yow ak ñoom yëpp jasaa an mu nekk fay mafuuran bu aji lëw, mafuuran muy bu ñuy lëwal. Waaw, mu nekk fay goo xamante ni waafiran kaamilan, mooy bu lëw bu bëri la, fay goo xamante ni fay mbugal gu bare bare bare. Waaw, jasaa mu nekk fay mafuuran bu aji lëw. Moo tax mu ne lëw buñ ko waxee mooy lu bari. Wastaftis man itasaxta minhum bi sawtika wa tabarakallahu, mu ne wastaftis waaye nanga te nanga xoyefal man itataxta képp ku la topp minhum tukkee si ñoom bi sawtika sa kàddu si woo ko. Dégg nga de, képp ci ñoom koo mën a xoo rek xoo ko jëm ci ay caaxaan, ci ay wëy, ay mbóosóor xa caaxaan ak xoote jëm ci mooy wa ajlib. Dégg nga de, wa ajlib te na nga bi jël aleem ci ñoom bi xaylika sa fas wi, sa naaru góor wi, sa saw fas wi, wari lekk ak sa tànk. Maanaam tabarakallahu noo leen mën a xooye, moo xam da ngay war sa war waaye di leen lekk di indi, wala da ngay dox ak sa tànk. Dégg nga, noo leen mën a xooye rek xooleen, bu boobaa nga bokk ak ñoom mbugal ma rek. Wasaarikum, da nga bokk ak ñoom fi am waaye seen ci alal, da nga bokk ak ñoom ci alal, ci lekk riba, dégg nga, ak fukk alali jàmbur. Waaw, ut leen alal nu ngeen ko mën a amee rek baax na. Ñi ne sa rek Iblis jiite leen di jay rek. Mu wasaarikum, ta nga bokk ak ñoom fi am waaye ci alal wala awlaad ak doom yi. Ñi ne ci njaalo rek, ay doomi njaalo yi du jeex, bokk sa ak ñoom rek. Waaw, bu ko defee bokk sa ak ñoom rek. Waaw, wa'iduhum, ta nga dig leen, te nga dig leen na leen dekki amut, fay xamut, lii ay wax la rek. Waaw, wa maa ya'iduhum, digul leen a seytaan seytaan ilaa xururan ndara ak lor ak sànkute. Mu ne bu ko defee nga dig leen na leen dekki amut. Waaw, dekki amut, waaw, yi ay caaxaan la rek, nangam nangam. Waaw, nit ña nekk sa di nuuru rek. Waaw, bu ko defee léeg-léeg nga gis ku ne si daanax Yàlla safaraam si du si dugal kenn, li Yàlla soxorewu ko sax. Dégg nga, mu ne inna ibaadi, naka sama jaam ñu gëm ñi, laysa laka ñeelu laa leen si ñoom sultaanun benn kàttan, Yàlla nañ si Yàlla boole. Mu ne sama jaam ñi nga xam ne gëm nañ ma ne sa lañ ne manoma si ñoom benn kàttan, mënoo si ñoom dara. Wa kafaa doy na bi rabbika sa borom wakilan si wakil. Mu ne borom doy na ak wattu de. Dégg nga de, ñeel leen ci yow de, rabbukum seen borom ale si mooy ki nga xamante ni yus ji mooy dawal lakum ñeele alfulka gaal. Yàlla mooy dawal gaal gi fil baxri si géej gi, li tabtaxu ngir ngeen fàggu min fadlihi si wërsëgam, li commerce si géej gi fu ne ngeen dem di si teg seen bagaas yi. Inno nag moom Yàlla kaana nekk na rahiman di aji yërëm bikum si yéen. Mu ne Yàlla nekk na ko xam ne aji yërëm leen na leen, aji yërëm na leen de, aji waaw, Yàlla nekk na koo xamante ni aji yërëm la jëmee si yéen de. Ba tabaarakallaahu du leen gaay ak mbugal de, lii yëpp Yàlla moo leen ko tàggatal de. Mu ne wey saa masakum del ndem laal na leen adduru lor fil baxri si géej gi, dalla sànku na man ñaaxa ne ta doona yéen ko doon jaamu illa iyaaw ndara moom Yàlla. Saa su leen ak lor ñëwlee si géej gi, la ngeen doon jaamu moom sànku na, fàtte ngeen ko, Yàlla ngeen di dëkk seen loxo yi. Léeg-léeg nga gis nit ñi ne si njàqare wala oto bu daw bu pono bi ne tel, Yàlla rek la ñuy tudd. Waaw, leneen lañ daan tudd moom dañ koy tegee nele. Waaw, Yàlla ne falama bu rawatina buñ nee si géej gi, ñoom daal buñ gisee lor rek dellu si Yàlla. Waaw, xërëm yañ doon jaamu fee lañ koy tegee moom.
Waaw, moo tax mu ni saa masakum te ndem daal na leen, wala ndem daal na leen adduru lor fil bari ci géej gi, dal la sànku na man ña nga xam ne ta doona yeneen ko doon woo, man ña nga xam ne ta doona, maanaam dala sànku man nga xamante ni si ñoom sànku na si ñoom man ña nga xamante ni ta doona ñu ngi ko doon woo. Kan la ki nga xam ne ñu ngi ko doon mooy seen xërëm yi, illaa iyaahu ndar Yàlla. Moo tax mu ne isaa masakum den laa leen adduru lor fil bari si géej gi, dal la sànku na walis leen man ka nga xamante ni ta doona ñu ngi ko doon ta doona ñu ngi ko doon woo illaa iyaahu ndara moom Yàlla de. Wala maa najjaakum ba nga xam ne muccal nañ leen ilal bari ci ñi jëm ci géeri gi nag, dégg nga de, axrat du ñu du mooy walis ñi wéetal Yàlla, ba nga xam ne mucc nañ nag dem nekkaat si lañ newoon. Wakaana nekk na al insaan doomu aadama bi kafuran di aji weddi xewal Yàlla yi. Waaw, Yàlla mun afa amintum ndax da ngeen wóolu ba tey an yaxsifa ba du leen labale bikum si yéen jaanibal bari ci wàllu jéeri gi, comme nu war na loo xoon suuf xaaroona. Waaw, awir si la wala mu yebal aleykum si yéen asiban riixi ngelaw yi gannaaw jàmburaay, wala asiban riixi ngelaw yi jàmburaay, dégg nga, wala suma laa tajidoo topp du ngeen topp du suma laa tajidoo topp du ngeen am lakum ñeel leen wakilan benn aji wët. Am amintum ndax da ngeen wala da ngeen a wóolu an yuhidakum ba delloof leen fii ci géej gi taaratan beneen, taaratan yoon uxra beneen, fa yursilu mu yebal aleykum si yéen xaasifan aji riix mina rien si ngelaw, fa yuxriqukum mu labal leen bi ma kafartum sabab si leen xamante ni weddi ngeen ko. Suma laa tajidoo topp du ngeen am lakum ñeel leen aleyna si ñun tabian yenn aji dimbale bii si loola. Mu ne ndax nañ leen muccalee ci géej gi ngeen nekkaat ci géej gi dox, ndax dangeen a wóolu ne duñ leen labal, duñ mënuñ leen da wanuloo suuf. An yax si ba mooy ñi labal leen bikum suuf, wala ñu war na loo leen suuf rek boo si wax, wala sax ñi yebal ngelaw, ngelaw yi doj, te boobaa du ngeen ci man dara, amuleen kenn ku leen mën a wattu ba ngeen mucc ci. Wala dangeen wala sax ba tey buñ leen delloo ci géej gi beneen yoon ñu yebal ngelaw, ndax ba dangeen a wóol ne yooyu ba tey mënta am. Bu ngeen muccee ci géej gi danga dangeen a wóol ne mën ngeen a mucc ci jéeri gi, wala bu ngeen delluwaatee ci géej gi dangeen a jàpp ne ba tey mën ngeen a mucc wala déet. Yàlla ne déedéet, yii yëpp buñ leen ci bëggee faagaagal dañ leen di faagaagal. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon moo tax mu ne wa izaa masakum dem laal na leen adduru lor bil baxri ci géej gi, dal la sànku na walis leen man képp man la nga xamante ni ta doxoona ñu ngi ko doon xoo illaa iyaahu lu dul Yàlla la nga xam ne ñu ngi ko doon xoo muy xërëm ga. Dégg nga def tabaarakallaahu tegee nañ ko ne Yàlla rek la ñuy tal, comme ni ma ko waxee fa lamaana jaakum ba nga xam ne muccal nañ leen ilal bari ñi jëm ci jéeri gi, axradtum ñu du mooy nag lu ñuy wéetal Yàlla, bañ muccee nag nekkaat sa lañ nekkoon di weddi Yàlla di dem. Wakaana nekk na al insaan doomu aadama kafaroon di aji weddi akoon ne afa amintum ndax dafa wóolu an yaxsifa, ndax day naa wóolu an yaxsifa ba labal bi kum si yéen jaanibal bari ci wàllu géeri gi, comme nuñ labale woon xaaroona ci kaw suuf wanu loo ko suuf, dégg nga de, wala an yaxsifa ba wanu loo bi kum si yéen jaanibal barri ci waaye côté wàllu géeri gi boo ci wax rek, aw yursila wala ñu yebal aleykum si yéen asiban riixi jàmburaay, ngelaw yi jàmburaay, su ma laa tajidoo topp du ngeen am lakum ñeele wakilan benn aji wakilu. Am amintum wala day naa wóolu ba tey an yu'idakum ba delloof leen fii ci géej gi taaratan yoon ma oxra beneen, fa yursilu ñu yebal aleykum ci yéen xaasifan riixu mina riyaahi tukkee ci ngelaw, fa yuxriqakum mu labal leen Wa yuriqakum, mu labal leen, bi ma kafartum, sabab si la nga xam ne yéen a ngi ko doon weddi. Su ma laa tajidu, topp du ngeen ma am, lakum ñeel leen, alayna si ñun, tabiyaan benn aji dimbale bii si loole de, bii si tabiyaan benn aji dimbale bii si moom de. Boobaa bu ngeen am dara loo xamante ni dañ leen dimbale si loole, si lab googu nga xamante ni ñu leen ko nar a labal. Bu leen jàpp ne mucc ngeen gannaaw bu ngeen génnee si géej gi, bu ngeen jàpp ne mucc ngeen si kaw géej gi, parce que léeg-léeg nga dégg suuf su yëngu te tabaarakallaa, bu leen jàpp ne mucc ngeen ci ngelaw, bu leen jàpp ne itam bu ngeen delloowaatee ci géej gi, waaw, da ngeen di nekkaat ci en l'aise. Déedéet, nit ki warta wóolu fu mu toll en l'aise. Kon moom lay wax si nii, moo tax am amintum, wala da ngeen a wóolu, an yu'iidakum, ba delloof leen fii ci géej gi. Su fee fii la ñu yem ak yéen. Lu ci jub suñ borom la, lu ci jàdd ñu ngi koy tuub, naan Yàlla jégal ñu ko. Ñu ngi siyaar ñëpp di ànd ak yéen ba comme ko saaro jeexe rek, incha Allah. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa alayna, jërë ngeen jëf.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fata bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am Soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfeex. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu të La ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.